Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 19 ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru janvier ci atum 2024. 19 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qini adaabaka yawma tabaatu ibaadak. Allahumma qini adaabaka yawma tabaatu ibaadak. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dimbali mbokkam ci fu mu nekkul, sunu boroom dina ko dimbali àdduna ak alaaxira. Xadis bi al Bayhaqi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasara axaahu bi dahri al gayb nasarahu llahu fi dunya wal axira. Rawaahu al Bayhaqi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h08, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili, gee 20h19, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 19h04, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.